Yëglekaay li ñu xëyee tey ci altine bi, 30 fan ci weeru décembre atum 2024, ñu ànd ci ak Cheikh Diop. Cheikh, ñu tàmbaleeg L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur. Wax L'Observateur waxtaanee na li nga xam ne nag moom moo di Haute Cour de justice. Jàppal ne ki nga xam ne moom moo di Elimane jëwriñ ji, moom Ousmane Sonko, wane na yoon bi lu ni mel. Li tax ñu taxawal ko bokk na ci képp koo xamante ni ne nga fuuf alalu bokk moomeel, ñu daal di am ak taxaw seetlu ci li nga xam ne nag moom moo di sak doxalin. Jàppal ne lu di mel bàyyiwul kenn koo xamante ni nag njort nañ ne laale nga ci mbir moom itam, daañu ko def ci anam bu mucc ayib. Ñu dem ci Assemblée nationale ba tey, waxtaanee nag kàddu yi nga xam ne nag moom maître Aïssata Tall Sall daal dina ko yëkkati, wàllug éloquence la rek daal di addu. Leneen ci loo xamante ni itam bokk na ci aw poñ mu di elle incarne une alternative mais trois points de suspension. An lan lañ ci dëxëñ? Mu mel ni nag yéenekaay bi dikkaat na ci bu baax a baax. Ñu waxtaanee confidence boo xamante ni Laïcha Diop daal dina koy amal, moom mi le doon toppandoo ki nga xam ne nag moom moo di Yandé Codou. Am na benn way bu mu bokk ak ki nga xam ne moom moo di Youssou Ndour, li ko sëy yóbbee. Loolu lépp mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Ñaari ponk yoo xamante ni daanaka dikkaat na ci moom moomee nag dem ba ne ab dundam mënoon na cee yàqu. Ñu dem foofee nga xam ne moom moo di ca Mbour, ñaari ndaw yoo xamante ni màggal Noël jaral na leen ñu doon amal lenn ci aw simulation jëm ci cambriolage ci makkaanuk seen ak beau-père, ba tax ñu daal di toll lu toll ci 8 millions ci suñu ay koppar la ñu fa rek daal di yóbbee. Ñu waxtaanee wàllu tàggat yaram ak itam bëre. Modou Lo nag jàppal ne ayu bés wi ñu dëkkmal faaw mu tànn diggante ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye 2 wala bokk Reug Reug fii ak ay bés bi di jeex. Loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur ci page 12. Mënees nañoo nafar loolee lépp nga xam ne nag xaatim nañu ko ci xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias bile. Soxna ñu dem fan?
Ñu dem ci Enquête, Cheikh.
Ñu dem ci Enquête, waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di Haute Cour de justice. Xam nga ni itam lu ni mel jëmmal nañu ko foofee ci Assemblée nationale. Wax nañu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fas yéene jiite lu ni mel, seen ak lim toll na ci juróom ñeent wala boog juróom-ñeent. Soxna Naata, mu mel ni loolee la rek daal di xëy fësal, maanaam huit membres yoo xamante ni ñoom ñoo bokk ci mbir mu ni mel. Daañ ci dikkaat kenn kenn wax li nga xam ne moom moo di seeni ay tur, Soxna Naata.
Ñu jàll ginnaaw Enquête, Cheikh, ci Le Quotidien.
Adoption sans débat la ko rek daal di dippee, mu soxal loi bu finance. Mu mel ni nag guléet ñu daal di amal loolee foofee nga xam ne moom moo di ca pencum ndaw réew ma. Loolee lépp itam ñu ngi ko tënk ci li nga xam ne nag moom moo di article 86 alinéa 6 bu li nga xam ne nag moom moo di suñu charte ndeyu réew, Soxna Naata.
Ñu jàll ci beneen yëglekaay muy Le Soleil.
Le Soleil national, jant wi dikkaat bu baax a baax moom itam ci restauration ci li nga xam ne nag moom moo di taxation sur les appels entrant en jeu ak itam faisabilité d'une politique fiscale. Loolee la rek daal di xëy fësal moom Le Soleil national.
Ñu jàll ci beneen yëglekaay.
Fan yi ñu génn nag, benn appartement boo xamante ni dañ ne woon ne dañ cee rek daal di amal ay caméra de surveillance yoo xamante ni képp ku fa dugg ci boobule appartement meublé, loo fa jot a def dañu koy rek daal di filmer. Plainte woo xamante ni AKI daal dina koy amal, moom moomee nag ku xam ki def jëf joojee la. Mbir moomee itam ñu ngi ñuy wax ana nan la rek daal di mujjee. Moom SS Diop la mu jot a àddu. Loolu lépp itam ponk la woo xamante ni Libération daal dina ci dikkaat bu baax a baax. Ñeenti ponk yoo xamante ni ñëw nañu ci ñaareelu pàcc yu ñu taxaw si bu baax a baax, gën koo yaatal, faram-fàcceel ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu. Ñu yër beneen yéenekaay.
Ba tey li ñu xëyee tey muy Tribune.
Lu soxal itam ñeel neenal bi ñu bëgg a neenal amnistie bi, loolee rek daal di xëy fësal. Laaj yu bëri itam yoo xamante ni suñu ay naataango yu Tribune daal dinañ koy laaj, mu di an lan moom mooy nekk ëllëgu ñi nga xam ne ñoom ñoo doon yàq, ñi nga xam ne ñoom ñoo doon agressé ak itam di toj barabu jàmbur yi. Loolu lépp nag, lan moom mooy doon li nga xam ne moom moo di seen ak ëllëg, ñi ci jot a ñàkk seen alal ak seen bakken itam, ndax ñooñee ay lenn ci ay dogal dañu koy jël ci ñoom, ñi nga xam ne ay détenus politique lañ, ndax dañ leen yóbbuwaat ci kaso gi? Loolu lépp ay laaj la yoo xamante ni suñu ay naataango yu Tribune daal dinañ koy samp. Tribune ba tey ak déclaration politique générale bi nga xam ne moom Elimane jëwriñ ji daal na koy amal foofee nga xam ne moom moo di ci Assemblée nationale. Forum bu justiciable, lenn ci loo xamante ni itam mi ngi koy woote jëm ci partenariat public Wala bokk ñi nga xam ne ñoom lañ fas yéene àndal ci liggéey bi, bu ko defee réew bu Sénégal mën a jëm ca kanam. Civisme fiscal bokk na ci loo xamante ni daal dina koy xëyee, soxna Naata.
Ñu xool leneen, Cheikh, ginnaaw Tribune, muy Walf Quotidien.
Muy Walf Quotidien, budget atum 2025, marge de manœuvre étroite, loolee la rek daal di xëy fësal ak jëwriñ ji itam mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 5 bu li nga xam ne moom moo di Walf Quotidien. Ginnaaw Walf Quotidien bi dina yéenekaay.
Bu ñuy xool tey muy Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci lenn ci loo xamante ni itam ñeel na coow lu rëy yu fi juddu, muy nag këru ki nga xam ne moom moo di président bu Assemblée nationale bi ñu ne dañu ko jaay. Encore Sonko, encore dupe. Moom maanaam Ousmane Sonko ki ko jox yooyu les xibaar, jàpp nañ ne da koo njuy la cay dëgg itam. Mu mel ni nag Les Échos dikkaat na ci bu baax a baax mbir moomee na mu demee. Loolu lépp daal nañ koy nittali ci bile yéenekaay di Les Échos. Ginnaaw Les Échos, beneen.
Ñu jàll ci L'As.
L'As dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di gestion wu organisation bi nga xam ne itam ñeel na JOJ 2026. Moom Diagne Ndiaye itam daal ne dikkaat ci mbir moomee, wax itam mbir mi ana nan la demee, lan moom moo ci dëgg, lan moo ci nekkul dëgg, lan moom moo ci yoon, nañ ko fas yéene doxalee. Loolu lépp mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'As quotidien. Soronata, ñu xool beneen.
Beneen muy Vox Populi.
Vox Populi dikkaat ba tey ci li nga xam ne moom moo di Haute Cour de justice désormais fonctionnelle, ndax itam la ca war yëpp ngir rek ñu daal di koy taxawal, amal nañu ko niki gaaw bi ñu weesu foofee nga xam ne moom moo di ca pencum ndawi réew ma. Soronata, mu mel ni itam le député Aliou Ndao, ex procureur bu CREI, mu mel ni nag explore les possibilités de la haute trahison. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni yéen kaay wile di Vox Populi xëy na ci bu baax a baax. Loolu lañ ci mën a nafar ginnaaw Vox Pop, beneen ab yéen kaay.
Muy Source A.
Budget 2025, un vote sans débat la rek daal di dippee lu ni mel. Def na itam li nga xam ne moom moo di jeu de mots, mënees nañoo lire li nga ci xam ne moom moo ci topp, mi ngi ci Source A. Ginnaaw Source A, beneen yéenekaay.
Bu ñuy jàll muy Sud Quotidien.
Sud Quotidien ba tey ak li nga xam ne nag moom moo di Haute Cour de justice bi. Soronata, ñi nga xam ne ñoom lañ taxawal ci wàllu woowee nag, ku ci nekk yëkkati nga sa loxo daal di waat ñoom seen i ay tur. Ku ci mel ni Amadou Ba bu Pastef ma nga ca, Amadou Ba numéro 2, ki mel ni ki nga xam ne moom moo di Mayebe Mbaye itam ci loolee la daal di bokk, ba sax Abdoul Mbow. Ñoom ñëpp xàmmee nañu seen ak nataal ak ñeneen ci ñoo xamante ni itam daañu lim ñu ci rek daal di boole, Soronata.
Ñu jàll ci leneen muy Record, moom la ñuy jeexalee.
Record la ñu jeexalee, ñëw na ci CAN, CAN féminine, CAN U20, CAN U17 ak itam li nga xam ne moom moo di CAN U15, ba sax li nga xam ne moom moo di CHAN bi. Allo Sénégal la rek daal di dippee lu ni mel, l'Afrique te reçoit, 6 sur 6. Loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéen kaay wile di Record. Yéen kaay bi ba tey ñu gis si ki nga xam ne moom moo di Diagne Ndiaye mi recadré Barthélémy Dias. Loolee mi ngi ci page 11 bu li nga xam ne nag moom moo di Record. Record itam ak CHAN 2024, Sénégal Libéria, 3 bal ci dara la loolee daal di demee. Benn ponk la woo xamante ni nag mënees nañu koo yër ci Record. Record, ku bëgg a xam lépp loo xamante ni itam fësal nañu ko ci wàllu tàggat yaram, nañuy amee L'Observateur, noonu la ñu koy amee, 20 dërëm ci rond point yi wala bokk ci li nga xam ne moom moo di kiosque wi. Pàcc wu njëkk waa ngoog ci bari yéenekaay la ñuy taxaw, soxna Naata.
Ñu taxaw tuuti ci Source A. Merci beaucoup, Cheikh. Ci kanam dinañ taxawaat ci yëglekaay li ñu xëyee.